Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xalqihi sayidina mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Nuy nuyu bokk yépp, di leen siyaare bu baax, tey balo ak ñépp, tey bala ak ñépp, tey ñaan Yàlla ba leenu jéggal ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Di leen ndokkeel ci weeru tedd wii nga xam ne moom lañu dugg, mooy shahru ramadan al mubarak. Di sant Yàlla ci jataay bii nga xam ne nëga ni daaw lan ko fi teewe woon, doon ko taxawe ba Yàlla dogal nëga doon fekk ko. Ñu sant Yàlla ci am na bokk yoo xam ne yi fekke woon nañ ko daaw te ren fekke wuñu ko. Kon ba Yàlla dogalee nu fekk ko daaw di fekk ko ren, sant Yàlla ci loolu bu baax a baax. Tey ñaan bokk yi nga xam ne bi fekkoon nañ ko daaw te fekke wuñu ko ren, Yàlla tàbbal leen àjjana, yokk seen yërmande ci daraja Sëriñ Tuubaa, ñu dëkk seen maam yu teddee ak seen waajur yu teddee. Kon bu ñu dëkkee fii tey ngir ubbi jataay bi, ngir jëkkanteeg waxtu yi, kii ngeen jàkkaarlool mooy al imam Sëriñ Mouhamadul Mamoun Bousso, moo fi teew, teewal fi kilifaam Sëriñ Thierno Bousso mi xalifa Alaaji Mbakke Bousso, nga xam ne moo ubbi jataay bii, te muy jataayu mbégte boo xam ne bii xol yépp sedd na ci, ndax li ko waral mooy dundal diine ji nga xam ne seeni maam ci lañ nekkoon, seen bàyyi nekkoon ci. Kon som sët yi bu ndikkee nekkaat ci loole di ko dundal, duñu ma sant la ci gërëm leen ci baax a baax. Kon pour bañ guddal, ndax da bëgg guddi, ñu jox kàddu gi Sëriñ Mouhamadou Mamoun mu ubbi jataay bi.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wassalaamu ala sayyidil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin bi alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Thierno Bousso ak rakkam yi nga xam ne ñoom la séqal Sëriñ Mbakke Bousso ak mboolem njabootu Bousso bi gi nga xam ne ñoo fi nekk te wayjur yi ànd ak Sëriñ Mbakke Bousso di liggéeyal Sëriñ Tuuba, di jëfe ay ndigalam fii ci barab bi, ba ñooñee seeni doom ak seeni sët des fi, ñu bokk ànd liggéey bi ci kër Sëriñ Mbàkke Bousso gi, ci kër Sëriñ Tuuba gi. Bala noo wax dara ci waxtaan wi nag, dañuy njëkk wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ngir xew-xew yi nga xam ne sa borom dogal na mu am ci njabootu Mbusoobe gi ci fan yi. Di loo xam ne diis na fépp, waaye foofu yi mu xewe fi la rawe, ndax dañuy doon ay ponk yoo xam ne dañ doon liggéeyal lislaam, di liggéeyal yoon wi, Di liggéeyal askan wi, mu di Sëriñ Sidi Bousso ak Sëriñ Bousso bi Bousso ba ci Sëriñ Moustapha Bousso ak ñi mel ni ñoom te bokk ci askanu Bousso bi sama borom moom leen ci jamono yi ñu toll. Ñu delloo si sunuy xol te kenn ku nekk jàng cim xelam akub xolam cig yalu teewlu fukki xul huwallahu ak benn, ñu yéene leen ko, sun boroom defal leen ko muy mba moom tey ak ëllëg. Yàlla mi nga xam ne mooy aji des ji te nga xam ne bokk na ci li mu lot muy wuute, moom du wuute, mu wuutu leen ci seen njaboot. Bu ñu defee loolu ba noppi nag, Sëriñ Cerno nee na ak mboolem bokkam yi nga xam ne ñoom la bokkal liggéeyu dëkk bii, di ay bokk, di ay taalibe, di ay am ji jàmm yi bokk seqal dëkk bi ñépp. Sëriñ Cerno nee na mi ngi sant daairatu bi nga xam ne mooy Sulamul Wusul ci seen liggéey bi nga xam ne dañ koy taxawee di ko defal dëkk bi, di ko defal askan wi, di ko defal Sëñ Mbàkke Buso, di ko defal mboolem askanu Buso bi. Muy taxawaay bi nga xam ne danañu koy taxaw bu weeru koor ñëwee, ci nii nga xam ne moom lañuy doxe te ren ji di ci ay at yu xaw a sakkan, di loo xam ne lii Sëriñ Cerno nee na ñépp lañ ko defal, ndax lu xam ne lii dafa tegu ci mbooloo mu war leen, bu ca amee ñu jóg féete woo loola, mu wàcc ñi ca des, kon ñépp amal nañ leen cant. Wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayr wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhawna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Loolu lii da ca di ab cër. Kon nag waa Sulam ñu ngi leen di sant ci taxawaay bi ak bis bi nga xam ne moom la ñuy defal Sëñ Mbàkke Buso ci Muharram. Moom it bu dikkee, taxawaay biñ ciy taxaw ak liggéey bu rëy biñ ciy liggéey, loolu yépp Sëriñ Cerno nee na moo bokk yi mu ko seqal gis nañ ko. Ñu ngi leen di ñaanal seen taxawaay bi ak seen liggéey bi, suñu borom gën leen cee kàttanal te gën koo yaatal te gën cee def ay tawfeex ak i ndimbal, wan leen ci ak yokku teñ bokk ci am ngërëmul Sëñ Mbàkke Buso mi ñu koy liggéeyal. Kon bis bi ci loolu lañ koy ubbee, di ñaan ñu àggale ko, tàmbalee ko ci bismillahi rahmaani rahim ci àjjuma tey ji, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin, ci ak wér ak jàmm ak xeewal ak mucc ak xabul, liggéey buñ nangu. Kon ñoo ngi gërëm mboolem kilifa yi fi teew, ñoo ngi gërëm mboolem ñi nga xam ne ñoo amee jotalukaay yi, i'laan bi masalan, rajo yi ak télévision yi. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Nga xam ne fal yuballigh ash-shaahidu minkumul ghaa'iba ba ko yonent bi wax ca Arafaat, booba lu mel nii ak seegutoon.
Waaye ci la bokk, ndax fii ñuy toog di ko wax, bu doon sun kàddu gi képp mën naa bañ a yaatu, waaye yéen bu ngeen ci jotee fi mu war a àgg insha allahu ba ñu ko war a dégg ñëpp dégg ko, danañ ko dégg. Loolu moom seen weta seen taxawaay ñu koy xam di ko yëg te di leen ci sant. Kon yéen njaboot bi nga xam ne yéen a amee liggéey bi di ko taxawe, di sunuy doom di sunuy rakk ak mboolem ñiñ ko àndal, ñu ngi leen di xamal ne lii liggéey la boo xam ne bii noppal ngeen na ci bu baax a baax, ndax bu nu waree ñun ñëpp ngeen gàddul nu ko dinu ko taxaw, yëg nañu ko te sant nañ ci. Sëñ Thierno nee na ñu ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, ñaan it bis bi ñu teewaat ko ay déwén insha allahu te ànd ak jàmm. Ñi ko teewoon daaw te sama borom ci coobaram ak dogalam ñu wuute ko ci sañ-sañam ak coobaram, ñooñe sun borom dafa leen yërmande ak njëgal. Ñi fi dese lii sun borom bàyyi nu fi ñu yàgg ko taxaw di ko ànd ak yéen ba fu ngeen fi toll rek, fu ngeen geesoo insha allahu gis nu di ko di leen ci jàppale. Luñ ci manit insha allahu ci jàppale gi danañu ko def, ndax defalu leen ko kenn ku dul nun, ndax lépp lëf bu la waree am ku dikk wuutu la ca, danga ko war a sant ca kootaay loola, ndax bu fa nekkutoon lu metti metti yaay jéem a jóg jéem a taxawe loola. Kon nag lii moom am nañ ci cant bu baax, ñoo ngi koy ànd ak yéen te di leen ñaanal ngeen am ci ndam te suñ boroom ubbi xel yi ak xol yi boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo ci taxaw di gindi mbooloo mi, di leen waxal lu leen amal njariñ ci diine. Suñ boroom jàppandal leen ba liñ ci bëgg a wax ñu mën ko wax nañ ko bëggee, te ñi koy déglu yi sa boroom def leen ñu am xol yu ko taatan buñ ko déggee mën koo jariñoo. Ndax ki gëstu xam-xamam ba bind ay waxtu yoo xam ne day wéet la mu xam mu segg ca loo xam ne da koy indi fii di ko waxtaane, bu sañoon ku ko dégg jariñoo ko. Allazina yastami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana, yal na ko ci Yàlla defal. Kon nag fa jasaakumullahu anna xayran. Ñu jox ñi nga xam ne ñooy tàmbali liggéey bi ñu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaare. Ñun waa daayira bi ñooy ñëwaat ci waxtaan yi ñu daa def ci koor gi. Comme niñ ko daa defee rek, ñi nga xam ne ñoo jiite saxaafa bi war a saytu waxtaan wi, ñoo leen di nuyu waat baax a baax, di leen siyaare. Ñoo ñëwaat ci waxtaan yi ñi nga xam ne comme ren moom waxtaan bu njëkk bi dañ koo jagleel Sëñ Sidi Bousso ak Sëñ Bousso bi Bousso, ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci njaboot gi te Yàlla def nekkatuñ fi, te ñu bëgg leen cee ñaanal bu baax a baax te def ci ñoom ay témoignages yu baax. Kon nag comme que waxtu wi xaw naa sori, kon ñu jox Sëñ Matar Njaay, bu ko defee maa mu def taqdim bi, bu ko defee maa Sëñ Seex naa tàmbali waxtaan wi. Kon nag ñi leen di siyaar bu baax a baax, di ñaan ngeen diglu bu baax a baax waxtaan wi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
La hawla wala quwwata illa billahi al-azim. Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bi ñu tàmbalee ci kàddu yi Sëriñ Modou Mamoun Bousso yooyu ci ndigalul kilifa magam Sëriñ Ibrahima mu Cerno Bousso mu Sëriñ Mawlaay mu Sëriñ Mbàkke Bousso, nekkal fi Sëriñ Mbàkke Bousso, yal na suñu borom yokku wér te yokkuñu ko. Ni ko Sëriñ Ndaam Abdourahmane waxe ci tatal dalalu daayira bi, kon Sëriñ Cheikhouna Bousso bu defee waxtaan ba noppi, Sëriñ Muxtaar Bousso me mu bàyyi Sëriñ Bousso Awa Sow, segam Sëriñ Sidi Bousso dañ ko jagleel ci bis bi ci kàddu njaboot Sëriñ Sidi, kon Sëriñ Muxtaar me moo ko yor. Sëriñ Cheikhouna nag kenn du ko xamal kenn, ndax léppam fii la, ci pàkk bu tedd bii di pàkku xam-xam, ci dëkk bi nga xam ni benn la ci benn néeg la ci dëkku Sëriñ Touba bi muy Touba. Bi ko Sëriñ Touba di sanc, sance woon ko xam-xam ak ragal Yàlla, sance woon ko jaamu Yàlla, sance woon ko ak maandu ak jub. Sëriñ Cheikhouna moom Sëriñ Moustapha Bousso moom Sëriñ Baaxeer moom Sëriñ Mbàkke Bousso radiyallahu anhuma. Kon may fas yéene def waxtaan wi, sega waxtu wi dafa xaw a xat, bu ñuy waxtaan ci as-sawmu wa ma yata'allaqu bihi, koor ak li ci aju. Bu fekkente ne waxtaan may na ko, ku ci am laaj yu dëppoo génnul ci biir koor, ca laaj yi tege ci nite lim ci xam dana ko tontu insha Allah. Kon ñu am ci dallu ballu ci taataan ci Sëriñ Cheikhouna fas yéene tabal waxtaan insha Allah. Kon ñu dalal ko, bismillah.
A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Mbokki jullit yi nga xam ne yéen a fi nekk ak mboolem ñi ñuy déglu ak fu ñu mën di nekk, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci weer wu tedd wi nga xamante ni ci lañ nekk, muy sax Ramadan. Di ñaan suñu borom nangul ñu jaamu Yàlla yi nga xamante ni moom lañ ci jaamu. Di sant itam bu baax a baax daayira Sulamul Wusul bi nga xam ne ñooy amal jataay bi ci weeru koor wu nekk. Ren itam nañ ko daan defee, ñu dimbale ñu boole ñu ci ngir xam ne tuyaaba ji nga xamante ni moom lañ ciy séentu yéene nañ jullit ñëpp jariñu ci. Ndax bu dul loolu yaakaar naa am nañ liñ may def loo bari nañu ma ko dàq te teewut ñu sàkk ko ci man. Kon ñu ngi leen di sant ci loolu bu baax a baax. Waxtaan wi nag ni ko Sëriñ Mataar waxee léegi, mi ngi aju ci koor. Koor itam daanaka li nga xam ne moom lañ ci bëgg a wax daanaka mënees na koo tënk ci ñaari tomb, muy sart yi nga xamante ni mooy tax koor war ak sart yi nga xamante ni mooy tax koor mën a wér, ak loo xam ne boo ko defee dana waral nga kafaara ak loo xamante ni boo ko defee du waral kafaara. Kon ci ñaar yooyu daal daanaka ci lañ koy tënk, ndax xam nañ ne koor ak li ci aju bari na lool, waaye nag li nga xamante ni moom moo mën a yàq koor ak li koy tax a wér ak li koy tax a wéradi, daanaka loolu ci la ñuy gën a jëmale waxtaan wi. Kon ginnaaw loolu ñu xam le ne koor ñu ngi ko farataal ci atum ñaareel mi ci gàddaay gi. Bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaayee dem Madina ba ca atum ñaareel ma ci lañ ko farataal. Mi ngi nekkoon itam ci weeru baraxlu, muy weer wee ñu génn nii, bi mu demee ba am ñaari fan. Koor nag ni nga xam ne ni la ko borom xam-xam yi xamle, ku mel ne Ibnu Xarafata dafa wax ne mooy al imsaaku xan saxwatayil batni wal farji waqta tuluuxil fajri ila xurubiha bi niyatin mubayyatatin min al-layli aw ma'al fajri in amkana fi xayri xaali haydin wala nifaasin wala yawmi fitrin. Mooy nit ki fexe ba bàyyi ñaari bànneex yépp, moo xam bànneex ba aju ci biir la wala mu nekk bànneex ba aju ci sëy, ci jamono ji nga xamante ni ci la fajar di jote, mooy bu ñu naan jàpp jot na ba keroog jant bi di soo. Da koy boole itam yéene joo xamante ni ci guddi gi la koy yéene, bu fekkee mën naa nekk, wala mu yéene ci fajar gi. Bu fekkee jigéen la itam des na ci sart mu bañ a gis ñaari deret yi, moo xam dereti mbërëg la wala dereti wasin. Mu bañ a nekk itam bisu kor yi ak bisu tabaski, ñaar yi yëpp dafa araam ñu war leen. Kon loolu mooy li nga xam ne noonu la ñuy xamalee koor. Bu ko defee nag am na ay sart yu ci am. Am na sart yoo xamante ni mooy tax koor gi war la. Ginnaaw bu la waree ba noppi itam am na sart yoo xamante ni mooy tax mu wér. Sart yi nga xamante ni mooy tax koor gi war la juróomi sart la. Bi ci njëkk mooy nga sax ci dëkk bi bañ a tukki. Kon koo xamante ni dafa tukki, donte daganam wor daganam ñàkk a woor, waaye koor gi moom waru ko, ndax bu ko neexee mën naa woor, bu ko neexee tam mën naa ñàkk a woor.
Ndax aay bi wax na ne wa an tasuumu xayrun lakum, kon mu wóor moo gën, waaye nag waru ko. Kon loolu mooy sart bu njëkk bi. Sartu ñaareel bi mooy li ñu waxoon léegi, ndax da ci am sart yoo xam dañoo xaw a duggante, muy sart wu jóob yi ak sart sixa yi. Maanaam bu dee jigéen kon na mucc itam ci ñaari deret ni ñu ko waxe woon léegi. Kon loolu mooy sart bu ñaareel bi. Bi ko ñetteel mooy kiy woor na am xel, bu mu nekk ab dof. Bu fekkee kon dafa nekk ku tàggoo xelam, moom itam koor gi du ko war. Waaye nag am na ay tàqale yu ci am yoo xam ne danañ ko tudd léegi ci kanam. Bi ko ñeenteel mooy na baalix, mooy na nekk mag bañ a nekk gone. Kon fekkee dafa nekk gone, koor gi du ko war. Bi ko juróomeel nag mooy na ko man, bañ a nekk koo xamante ni dafa tawat wala dafa am ngànt wala yu mel noonu. Kon juróomi sart yooyu daal bu fekkee daje nañ, nga xam ne sax na ci dëkk bi, tukkiwut, mucc ci ñaari deret yi, nekk ko am xel, nekk mag, nekk ko am kàttanu koor gi rek, koor gi daal na koy war. Bu ko defee koor googu itam lii tax mu mën a sax, ñaar rek moo ko mën a saxal. Benn, weeru baraxlu bi nga xam ne moo ko jiitu am fanweeri fan, wala sax amu ko, am na 29 fan ñu séentu weer bi gis ko, buñ xëyee dañuy woor. Kon ñaar yooyu rek ci lay saxee, mooy benn, weeru baraxlu wi am fanweeri fan yu mat sëkk, buñ xëyee moo xam gis nañ weer moo xam gisuñ ko dañuy woor, wala sax ñoo am 29 fan ñu séentu weer bi daal di koy gis. Sart yi nga xamante ni nag mooy tax koor gi mën a wér, da ngay yéene. Yéene jooju itam dañ koy fanaanoo, nga xam ne ci guddi gi lañ koy yéene. Moo xam dafa nekk koor ak farata, moo xam dafa nekk koor ak naafila, lu mu ci mën doon rek fokk da ngay yéene ci guddi gi, boo yéenewul du mën a baax. Kon loolu mooy sart bu njëkk bi, te mooy na nga yéene ci guddi gi. Bu ko defee nag loolu koor yépp la, moo xam koor ak farata wala koor ak naafila. Li koy tegtal nag am nay xadis yu ci wàcc, bokk na ci muy xadis bi wax ne innamal ahmaalu binniyaati, ne jëf ju nekk mi ngi aju ci yéene, te loolu mooy yi nga xam ne dañoo aju ci jaamu Yàlla yi, lu mel ni julleeg woor ak yu ni mel. Kon balaa mën a baax rek fokk da nga koy yéene. Ak beneen xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne laa siyaama liman lam yubayyiti sawma, ne képp koo xamante ni yéenewut ci guddi gi rek kooram googu du baax, ndax koor gi sart bi mooy yéene, kon bu yéenewut rek du mën a baax. Loolu nag moo xam kooruk farata wala kooruk naafila. Waaye bu dee kooruk farata ak bu dee kooruk naafila, loolu mooy ngirum Maalik. Waaye bu dee ngirum Imaam Saafi moom dafa jàpp ne bu dee kooruk farata fokk da ngay yéene, waaye bu dee kooruk naafila nag moom mën ngaa xaar ba bëccëg nga door a yéene. Ñoom bokk na ci liñ sukkandiku muy hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne benn bis dafa ñëw këram daal di laaj ndax luñ mën a xewloo am na wala déet, ñu daal ne ko amul, mu daal ne kon damaa woor. Kon foofu lañ sukkandiku ci ne bu fekkee dafa nekk kooru ngàtt nga, sartuñ ci nga yéene ci guddi gi. Bokk na ci itam yéene jooju boo ko yéene na nekk yéene joo xam ne da nga ci dogu, maanaam mu wóor lan suba la koor nga fas yéene woor. Waaye bu fekkee guddi sik sàkk la, te mooy guddi goo xam ne asamaan si dafa leeru, mën naa am weeru feeñ, mën naa am feeñut, nga daal ne man kat naa woor, fas yéene woor, bu fekkee weeru feeñ na sama jaan wàcc na, loolu boo ko defee du mën a baax. Kon fokk dalaa war a wóor ne ñu ngi ci weeru koor bi nga xam ne weeru feeñ na nga door a yéene. Waaye boo dee sik sàkk ndax suba ci koor gi la bokk wala déet, boo yéene yéene jooj du baax. Bu ko defee nag yéene itam bu fekkee dafa nekk lu mel ni ki kooruk Ramadaan, boo ko xasee def benn yoon ci guddi gu njëkk rek jeex na. Kon warula guddi gu nekk ngay yéene, donte nag sopp nañ guddi gu jot nga yeesal ko, waaye boo xasee yéene ci guddi gu njëkk rek doy na sëkk. Loolu ni mu amee ci Ramadaan tam mboolem koor goo xam ne dañ ko war a toftale noonu la demee. Lu mel ni ki koo xam ne dafa rey nit bay kafaara, bu fekkee dafa yéene benn yoon ci guddi gu njëkk moom itam doy na ko. Bokk na ci itam ci sart yi, bu fekkee kon dafa nekk koor goo xamante ni waree su koo toftalee, lu mel ni da ngaa ni sër a woor ay bis, ni ki bisu àllarba, alxamis, ajjuma ak yu mel noonu, loolu moom guddi gu jot da nga ko war a yéeneel, ndax loolu bu la neexee nga woor tey, bu la neexee doo woor. Bu fekkee tam da ngaa ni sër a woor bis boo xamante ni bu ràññiku la, ni ki bisu alxames bu nekk da nga koy woor, moom itam saa yu ñëwee da nga koy yéeneel, ndax loolu wër la nga di ko toftale, bu la neexee nga woor tey, bu ëllëgee nga bañ a woor. Kon loolu mooy sart bu njëkk bi, wala mooy waaw sart bu njëkk bi. Bi ko ñaareel nag mooy bu dee jigéen tam na mucc ci dereti mbërëg ak dereti wasin. Loolu waxoon nañ ko léegi daan ne ci sart yi tax koor gi war la bokk, waaye ci sart yi tax koor gi wér itam ci la bokk. Kon ginnaaw bu ko koor gi waree itam balaa mën a wér fokk day mucc ci ñaari deret yi. Waaye nag jigéen ji bu fekkee dafa laab njëkk fajar, kon boobaa bis boobu dana ko mën a woor, bu wooree dana doy. Bu fekkee nag day sikk sàkk ndax bi deret ji di dagg njëkk fajar la wala ginnaaw fajar la te dara leeru ko ci, na woor bis boobu, jàpp bàyyi lekk ak naan, bu ko defee bu koor gi jàllee mu daal di koy fay, ndax mën naa am mu bokkoon ci koor gi te xamut, ndax mën naa am mu laab njëkk fajar te dara leeru ko ci. Moo tax ndegam da ciy sikk sàkk rek ndax bi muy laab njëkk fajar la wala ginnaaw fajar, na bàyyi lekk ak naan, jàpp, bu koor gi jàllee mu daal di koy fay. Kon loolu mooy sart bu ñaareel bi. Bi ko ñetteel dees na ci sart mu am xel.
Kon amum xel moom itam waxoon nañ léegi ci ginnaaw daal ne ci sart yi tax koor gi war ko ci la bokk, waaye ci sart yi tax mu wér itam ci la bokk. Moo tax kon képp koo xamante ni Yàlla dafa def mu tàggoog sagoom, loolu am na ay tàqale yoo xam ne moom la ci borom xam-xam yi wax. Koo xamante ni daal dafa dof, nga xam ne dafa tàggoog xelam, moo xam donte dafa nekk ay at yu baree bari, moo xam njëkk muy baaleex la wala ginnaaw bu mu baalexee, kooku koor yooyu jàll yu yépp dana leen fay. Kon loolu mooy li nga xamante ni mooy li gën a wér. Kon daal ku tàggoo xelam ak at yi lu mu bari bari, moo xam dafa néew, moo xam dafa bari, moo xam bi muy ànd ak xelam, bi muy tàggoo xelam njëkk muy baaleex la, wala bi muy baaleex boobu àndoon naa xelam, ginnaaw bi la tàggoo xelam, lu mu ci mën doon rek at yooyu lu mu bari bari da koy fay. Loolu moo nekk ci Mudawwana, kon mooy li gën a wér ci ngirum Maalik. Am na nag beneen tàqalee bu ci am. Am na ñoo xamante ni dañ ne bu fekkee at yi dafa limu, nga xam ne dafa tàggoo xelam ay at yu baree bari, kon boobaa da koy fay. Waaye nag loolu bu fekkee dafa néew boog da koy fay, waaye bu fekkee dafa bari du ko fay. Néew gi nag ñu ngi ko tënk ci 5 at, maanaam bu fekkee dafa tàggoo xelam lu tolloog 5 at, ginnaaw bi Yàlla def mu àndaat ak sagoom, kon da koy fay. Waaye bu fekkee ëpp na, mën na 6 at daal di jëm ko, kon boobaa du ko fay. Am na ñu wax loolu. Am na ñoo xamante ni itam dañ ne bu fekkee bi muy mësoor di nekk mukallaf boobu dafa tàggoon ak sagoom, kon boobaa fay du ko war. Waaye bu fekkee bi muy baaleex moom boobu àndoon ak xelam, ginnaaw bi la ko tàggoog sagoom daal di jot, kon boobaa day fay rek. Kon ñetti tàqale yooyu moo ci am. Bu ko defee buñ nee dana am xel tam, kon ab dof ci lay dugg, waaye ki nga xam ne itam dafa xam ci lay dugg. Ki xam moom itam bu fekkee dafa xam bis bi lépp, nga xam ne àndu ci xelam, wala la ëpp wala li ëpp ci bis bi la tàggoog da cee xam, wala sax genn wàllu bis bi, waaye nag fi jàpp di jote boobu àndoon naag sagoom, koor googu da koy fay. Bu fekkee nag li gën a néew ci bis bi moom la xam, wala genn wàllu bis bi, waaye bi fajar di jot boobu àndoon ak xelam, fu mel noonu moom tam da koy fay. Waaye bu fekkee bi jàpp di jot boobu àndoon ak xelam, ginnaaw bi la xam as diggante, donte genn wàllu bis bi sax mu daal di àndaat ak sagoom, saa yu koor gi jàllee, saa yu xamte loolu jeexee, day wëy rek, day àggale kooram rek, waaye du fay dara, du ko ci war. Kon loolu mooy bu ñetteel bi. Bi ko ñeenteel itam des na ci sart sëy ak lu ko jege lu nekk rek mu daal di koy sori. Kon bu mu sëy, bu mu génne mën yu ñaar yooyu lu mu ci def moom tam kooram day yàqu. Ndax dana ko faara wala déet nag, loolu xañ na daañ ko leeral ci kanam. Waaye bu fekkee mën yu dafa génn ci moom, moo xam ne da koo not wala sax dafa gént, loolu moom dara waru ci, du fay, du kafaara, day àggale rek. Bu fekkee nag bokk na ci sart itam bu mu àggale dara ci ak mbàqam wala ak booleem di tàmbalee bi fajar jotee ba keroog jant bi di so. Kon bu fekkee dara dafa àgg ci ak gimiñam mu daal di koy wan ta tey ko, kafaara da koy war. Waaye bu fekkee dara dafa àgg ci ak booleem mu daal di koy wan waaye teyu ko, day fay rek, waaye kafaara du ko war. Bokk na ci sart itam bu mu àggale dara kon ci mbàq gi. Lam fay àggale nag moo xam lu ndoxe la, moo xam dafa nekk lu ndoxewul. Kon bu fekkee dafa àggale lu ndoxe ci mbàq gi wala bëli gi, kooram day yàqu. Bu ko defee itam day fay. Loolu ñëpp dëppoo nañ ci. Loolu nag mooy bu fekkee dafa nekk lu ndoxe. Waaye bu fekkee dafa nekk lu ndoxewul, bu àggee ci bëli gi fay du ko war. Bu fekkee dafa àgg ci mbàq gi nag moom dañ cee wute ndax dana fay wala déet. Waaye li ñuy wax tam naan na àgg ci bëli gi wala ma àgg ci mbàq gi, des na ci sart mu jaare ci jaarukaay boo xam ne bu yaatu la, nga xam ne dafa jaare ci gimiñ wala ci bakkan wala nopp. Kon bu fekkee dafa jaar ci leneen moom, donte àgg na ci mbàq wala bëli, foofu fay du ko war. Bokk na ci itam lu mel ni ki saxaar ba mu ko jàllale. Bokk na ci sart yi lu mel ni ki saxaar na fexe ba bañ koo jàllale. Bu fekkee da koo jàllale moom tam day yàq kooram, moo xam da koo saraxndiku, moo xam saraxndiku. Lu mel na nag cin loo xamante ni lu ñuy togge la, saxaar sa nga xam ne moo ci bàyyi ko moom tam day yàq ak koor, moo xam dafa nekk kii togg, moo xam ku toggut la. Am na ñenn ci borom xam-xam nag ñoo xam ne dañoo tàqalee, dañ ne bu fekkee kii togg la du yàq kooram, waaye bu fekkee ku toggut la du yàq, dana yàq kooram. Loo xamante ni itam dafa matt la moo xamante ni mu am saxaar, loolu moom itam dara nekku ci, jéggale nañ ko, dara nekku ci. Kon loolu mooy sart yi nga xamante ni daal moom la ñuy sart ci koor gi ngir mu mën a wér. Te wax nañ sart yu njëkk yi nga xam ne mooy tax koor gi war ko, ginnaaw bu ko waree ba noppi sart yi nga xamante ni mooy tax mu wér. Kon ginnaaw bu ñu xamee loolu ba noppi, leneen li ci des rek mooy li nga xam ne boo ko defee day waral kafaara ak loo xamante ni boo ko defee du waral kafaara. Ndax daanaka ñaar yooyu ñoo ci ëpp solo, ndax koor li ci aju dafa bari te yëpp yëpp mënee su koo tàqale, waaye li nga xam ne moo ci yàq koor ak li ko ci dul yàq Ak li nga xam ne mooy waral kafaara ak li ko dul waral rek, daanaka loolu mooy li nga xam ne mooy li ci ëpp solo. Kon kafaara dana war ci juróomi sart. Bi ci njëkk mooy ki nga xam ne kooram dafa yàqu, nga xam ne dafa dog, na ko tey. Kon bu fekkee da koo tëyut, kafaara du ko war. Bi ko ñaareel tam mooy na dog ci coobareem. Kon bu fekkee dañ koo forcer, moom itam kafaara du ko war. Bi ko ñetteel itam na nekk koor goo xamante ni da koo dog ba noppi jublu cee xotti war may ramadaan. Kon bu fekkee dafa dog waaye jublu cee xotti war may ramadaan, moom itam kafaara du ko war. Te loolu mooy li ñuy wax naan bu fekkee da ngaa taawil li ñuy tuddee taawil xarib, nga xam daal da ngaa sukkandiku ci mbir moo xamante ni mu am la, danañ ko leeral ca kanam tuuti. Loolu moom da ngay fay rek waaye kafaara du la war. Bi ko ñeenteel mooy mu nekk koo xam ne xam na ne ramadaan dafa am worma. Moo tax kon ki nga xam ne da koo réere, nga xam ne day door dugg ci lislaam, kooku bu fekkee dafa dog kooram itam te tay ko, day fay rek waaye kafaara du ko war, ndax wormay ramadaan ci xaj na moom xamu ko. Bi ko juróomeel nag te mooy mujj bi, na nekk ci koor rek. Kon koor rek ci la ñuy wax nit ki ne ko kafaara dalay war, waaye lu bokkut ak koor, geneen koor boo mën di koor donte da nga koo dog te tay ko itam, fay rek moo lay war waaye kafaara du la war. Kon juróomi sart yooyu mooy yi nga xamante ni moom lañ sart, nga xam ne bu dajee rek kafaara mën naa am. Bu ko defee nag lan lay tay def ko ba kafaara di ko war. Bi ci njëkk mooy koo xamante ni dafa tey sëy ci bëccëgub koor, koo kafaara dana ko war. Loolu moom ñëpp ci borom xam-xam yi dëppoo nañ ci bu fekkee da koo tey. Waaye nag ba ci saafiñ sax dëppoo nañ ci ne bu fekkee dafa dog te tey ko te day fay, day kafaara. Loolu mooy bu njëkk bi. Bi ko ñaareel mooy koo xam ne dafa dem ba bëccëg mu daan ne yéeneetumaa woor, kooku moom itam kooram day yàqu te war na koo fay, war na koo kafaara. Waaye loolu itam danañ leeral ne fi mu koy yàqe mooy bu fekkee dana yéeneetumaa koor te fekk ñu nekk ci biir koor gi. Waaye bu fekkee woor na ba dog daal di wax ne yéeneetumaa woor, kon booba am kooram du dana baax, ndax foofu fekk na koor gi jeex. Loolu mooy bi ko ñaareel. Bi ko ñetteel mooy bu fekkee dafa tey lekk wala mu tey naan, moom itam kafaara da koy war. Loolu nag mooy li nga xam ne moom la Maalik jàpp. Saafi nag moom da cee wute. Waaye li waral wute gi mooy xadis bi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa am benn axraab yi bu ñëwoon ci moom, daan ne ko alaktu wa ahlaktu wa aqaxtu ahli fi ramadan, mu ne ko ahtiq raqabatan. Dafa am benn axraab yi, benn kaw kaw bu ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko man kat alku naa ndax damaa woor ba noppi daal di sëy sama soxna te maa ko tey. Mu daan ne ko kafaaral, goreel ab jaam. Goreel ab jaam boobu nga xam ne moom la ko wax, te moom sëy rek la tudd ne moom la def. Moo tax Saafi jàpp ne képp koo xamante ni dafa woor daal di sëy te tey ko, kooram day yàqu. Waaye nag bu fekkee dafa lekk wala mu naan, kooram du yàqu. Waaye foofu dafa am lu usuliyin di tuddee tanqiixul manaat, maanaam ku mel ne sa Malik dafa bàyyi sëy googu nga xam ne moom lañ tudd ci xadis bi, daal di aj xadis bi ci loo xam ne moo ko gën a matale, te mooy bu fekkee da ngaa dog te tey ko. Moom dafa wax ne sëy gi ñu ci tudd loolu amul solo, waaye li ci am solo rek mooy dafa dog kooram te tey ko. Kon képp koo xam ne dafa dog kooram te tey ko, moo xam sëy la wala lekk la wala naan la, kooku day waral mu kafaara. Kon loolu mooy bu ñetteel bi. Bi ko ñeenteel tam mooy bu lekkee wala mu naan na ko defee ci gémmiñam. Waaye bu fekkee dafa lekk wala mu naan loo xam ne jaarewut ci gémmiñ, nga xam ne ci bakkan bi la jaar, kooku day fay rek waaye kafaara du ko war. Ndax lekk wala naan gi waral kafaara dafa war a nekk loo xam ne bànneex da cee am, te loolu lu jaare ci gémmiñ rek lay mën a nekk. Waaye fekkee dafa jaare ci bakkan wala mu jaar faneen, loolu nit ki mën na koo def ngir jublu cee faju. Moo tax loolu day fay rek waaye kafaara du ko war. Beneen bi ci des tam mooy na moytandiku génn ma niyu, donte sax dafa tey xool jigéen wala mu xalaat ko wala yu mel noonu, bu fekkee mën yi dafa génn ci moom, moom tam kafaara da koy war. Kon yooyu ñooy ñi nga xamante ni ñooy waral kafaara. Waaye nag lan mooy kafaara? Kafaara moom ñaari mbir rek la, ñett la sax, waaye ndegam ñaari moom mooy li am léegi, moo tax daanaka mënees naa tudd ñaari rek yem ci. Benn bi mooy nga lelal 60 miskin, maanaam 60 ñoo xamante ni dañoo ñàkk, kenn ku nekk nga jox ko am mudd. Waaye nag bu mu ko ëpp, bu mu ko yées, na nekk am mudd rek daal di ci yem. Li tax nag ñu bëgg ñu jox leen, ñu jël 60 miskin daal di leen di jox kenn ku nekk am mudd, ndax ki nga xam ne dafa dog tatay ko ba kafaara war ko, kooku dafa def bàkkaar. Te ki nga xam ne dafa def bàkkaar, bokk na ci li koy kafaara mooy ñu ñaanal ko Yàlla jéggal ko. Te bu fekkee lu mat 60 nit maase na ñaanal ko, xaj na ñoom ñëpp bu ñu nekkul nit ku baax, nit ñu baax itam du ñàkk am ay benn benn yu ci nekk nit ñu baax ñoo xam ne bu ñaanal suñu borom dana ko nangu. Kon loolu mooy benn bi. Beneen bi ci des tam mooy bu fekkee mënut loolu, mën naa woor ñaari weer yoo xam ne da leen di sësale. Kon kenn ci ñaar yooyu mën na cee kafaara.
Nit nag mën naa kafaaraal boppam bu fekkee moom moo yàq kooram te tey ko ci kenn ci anam yi nga xamante ni moom lañ wax. Bu fekkee dafa am soxnaam itam daal di sëy ak moom forcé ko, foofu moom soxna si dana fay, waaye kafaara gi borom kër boobu nga xamante ni moo yàq ak kooram moo ko war a defal. Bu fekkee nag am na lu mu ko defee baax na, waaye bu fekkee amul lu mu ko defee soxna si na kafaaraal boppam. Bu ko fa waaye bu fekkee borom kër bi daf koy defal itam, lam koy defal bu mu nekk woor, ndax woor kenn mënu koo defal kenn. Kon na ko leleel rek, waaye bu mu ko wooral, ndax woor dafa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne nanguwut kenn di ko defal kenn. Kon loolu mooy bi ci njëkk. Bu ñaareel mooy bu fekkee borom kër bi nga xam ne moo ko waroon a kafaaral da koo mënul ba soxna si defal ko boppam, bu ko defalee boppam ba noppi day dellu ci borom kër ba mu daal di koy fay fere yam ca defoon. Waaye nag loolu bu fekkee soxna si wóorut, ndax xam nga koor gi moom ndegam boppam lay kafaaraal mën naa woor, te woor moom xam nga amul xayma, moo tax bu ko defee du toppwaat kenn ngir mu war koo fay dara. Kon loolu mooy kafaara ak li ci aju. Waxoon nañ léegi nag ci ginnaaw daan ne kii kafaara bokk na ci sart yi mu dog te tey ko te jublu cee xotti war may ramadaan, mooy da koo def daal te sukkandikuwut fenn. Waaye bu fekkee dafa sukkandiku ci ay mbir yoo xamante ni moo tax mu dog, day fay rek waaye du kafaara. Loolu la ñuy tuddee taawilaat xariba. Bokk na ci yooyu koo xamante ni dafa dog te tey dafa dog waaye da koo fàtte. Bi mu dogee nag nga xam ne dafa juubu daal di fàtte woon ne mu ngi ci koor, mu daal ne man kan ndegam lekk naa wala ma naan kon sama koor yàqu na, léegi naa continuer di lekk ak naan. Mu daal di continuer lekk ak naan, kooku day fay rek waaye du ko faara, ndax fàtte moo ko waral, waaye xotti war may ramadaan waralu ko. Beneen bi ko ñaareel tam mooy koo xam ne dafa sangu, dafa amoon dereti mbërëg wala moom dereti wasin, laab na njëkk fajar, waaye nag bi muy sangu boobu fekk na fajar weesu. Mu daal ne man kat ndegam ginnaaw fajar laa sangu, kon sama koor gi baaxut, kon naa continuer di lekk ak naan. Mu daal di continuer daal di lekk ak naan, kooram googu day fay rek waaye du kafaara, ndax dafa am ci mbir mu sukkandiku. Bi ko ñetteel tam mooy koo xam ne bi muy xadd dafa xaw a sësu fajar lool, mu jàpp ne moom kat daanaka ginnaaw fajar la xadd, kon kooram baaxut, mu continuer di lekk ak naan ngir jàpp ne kooram du baax, kooku moom tam day fay rek waaye du kafaara, ndax dafa am ci mbir moo xamante ni moom la sukkandiku. Beneen bi ko ñetteel mooy koo xamante ni dafa tukki woon, bi mu tukkee mu daal di ñibbisi ci guddi gi, mu ne man kat ndegam ca tukki ba laa jóge, jàpp naa ne kon suba dagan na ma daal di dog bañ a lekk bañ a woor. Mu daal di sukkandiku ci loolu daal di dog, daal di continuer di lekk kanaan, kooku day fay rek waaye du ko faara, ndax moom dafa jàppoon ne ki koor di war mooy koo xam ne dafa ñibbisi ci bëccëg bi te moom ñibbisiwut ci bëccëg bi, ci guddi gi la ñibbisi, kooku moom tam day fay rek waaye du ko faara. Beneen bi ci topp itam mooy koo xam ne dafa tukki tukki boo xamante ni bu ma tukki wàññi la, ndax ki nga xamante ni mooy mën a dog ci koor ñàkk a woor bu fekkee dafa tukki, danañ ci sart mu nekk tukki boo xamante ni tukki bu mat doxu wàññi la, nga xam ne ci lay dagane mu wàññi julli, ci lay dagane itam mu ñàkk a woor. Kon bu fekkee dafa dox dox boo xamante ni bu yées doxu wàññi la, nga xam ne dafa jàppoon ne saa yoo xasee tukki rek moo xam mën na doxu wàññi wala matu ko, may nañ la nga ñàkk a woor, mu daal di dog. Bi nga xamante ni nag xam na loolu, mu daal ne man kat ndegam kon sama koor baaxutul, kon naa ko ne lekk ak naan, kooku day fay rek waaye du ko faara. Kon loolu mooy taawilaat xariba yi nga xam ne loo ci def da ngay fay rek waaye ko faar du la war. Ni mu amee nag taawilaat xariba, am na taawilaat baxida, maanaam loo xam ne mën ngaa sukkandiku ci am mbir waaye teewul da ngay fay, da ngay kafaara. Yooyu moom tam mënees na cee lim lu mel ni ki koo xam ne dafa gis weer wi waaye dafa nekk moom dong, te xam nga weer wi balaa mën a sax fokk ñaar ñu maandu ñoo ko war a gis. Bi mu demee ci àttekat wax ko, ñu daan ne ko weer wi kat mënta sax ci kenn nit, mu daan ne ndegam mbooloo mi sukkandikuñ sama wax ji ba woor, kon man tam jàpp naa ne koor gi waruma, mu kon ne di lekk ak naan. Kooku weer wi moom xam nga mbooloo mi moom gisuñ ko, te itam moom nekkul ku maandu wala dafa nekk kenn, waaye moom mi nga xam ne gis na weer wóor na ko ne gis na ko, kooku dafa war a bàyyi lekk, dafa war a bàyyi naan, kon dafa war a woor. Moo tax bu fekkee wóorul ngir sukkandiku ci ne mbooloo mi kat wóorul ngir sukkandiku ci sama wax ji, day fay waaye day kafaara. Beneen bi ko ñaareel tam mooy koo xamante ni dane dafa am aada wala docteur yi ñoo ko xabaar ne ko waxtu sàngam da nga gis mbërëg wala da nga siburu wala yu mel noonu, mu daan ne man kat tey ji bu ma tàmbalee sama koor gi tam du àgg, ndax sama mbërëg mi dana ma dikkal wala sama jàngoro ji ma daan dal dana ma dikkal, ba tax mu daal di xëy ñàkk a woor di lekk di naan, far mbërëg ma dikkal ko wala jàngoro ji dikkal ko, dana fay dana ko faar, rawat nag bu fekkee da ko dikkalut. Ndax li ko waral mooy ngànt kenn du ko xaar, da ngay xëy rek nekk ci koor gi, bu ngànt li ñëwee nga xam ne ñëw na, waaye jamono ja nga xam ne moom lay dog di bàyyi lekk di lekk ak naan, boobu fekk na benn ngànt amu ko. Moo tax kooku loolu taawil la, waaye taawil baxit la, nga xam ne day fay day ko faar. Beneen bi ci toppaat tam mooy koo xam ne dafa nàmptalu.
Te dafa am xadis buy waxtaan buy wax naan aftaral xaajimu wal muxtajimu, koo xam ne dafa nàmpatal wala ko ko nàmpatal, ñoom ñaar ñëpp seen koor yàqu na. Mu daal di jàpp ne nag moom ndegam kooram yàqu na ngir sukkandiku ci xadis boobu, kon mën naa wéy di lekk ak a naan. Mu daal di continuer di lekk ak a naan, kooku day fay, day kafaara. Waaye nag xadis boobu moom ñenn ñi dañoo wax ne loolu subha la war a nekk daal, ndax moom am na fu mu sukkandiku, ndax am na xadis bu mu sukkandiku. Moo tax sax ñenn ñi dañoo wax ne xadis man soxla, am na ñu ko firee na ne itam am na ñoo xamante ni dañ ne aftara dog na mooy def na loo xam ne lu mën a yàq kooram la, te mooy moom mi nàmpatal génn gi ñu génn deretam nga xam ne loolu da koy néewal doole. Ci ko nàmpatal tam kaas bi mu koy nàmpatale muuc gi nga xamante ni moom la koy muuc. Waaye lu ci mën di xew daal moom am na lënt bu ci am, nga xam ne kon loolu taawil xarib la waroon nekk, waaye warutoon a nekk taawil baxit. Beneen bi ci topp itam mooy koo xamante ni dafa jëw, mu jàpp ne képp ku jëw rek sa koor yàq na, ndax li xadis bi wax ne man lam yadax qawla suurin wal amala bi fa laysa lillahi haajatun fi an yadaxa taxamahu wa sarabahu. Képp koo xamante ni bàyyiwut waxi neen ak di ko jëfe, Yàlla amul soxla ci bàyyi lekkam gi ak naanam gi. Mu daal sukkandiku ci loolu daal ne man kat kon sama koor yàqu na, naa kon ne di lekk ak a naan, kooku day fay, day kafaara itam. Kon loolu mooy li ñuy tuddee taawilaat baxi day nga xam ne lépp loo ci def rek da ngay fay, da ngay kafaara. Waaye bu dee njëkkoon a wax nag moom da ngay fay rek, waaye kafaara du la war. Kon loolu mooy li nga xam ne moom lañ ci tënkoon. Xanaa laneen lañ ci dolli rek mooy junjoon nañ léegi daan ne ki nga xam ne dafa tukki, tukki boo xamante ni bu ma tukki wàññi la, may nañ ko mu dog. Waaye nag loolu am na ay tënk yoo xam ne moom lañ koy tënk. Bi ci njëkk mooy na nekk tukki boo xamante ni bu ma tukki wàññi la. Kon bu fekkee dafa matu tukki wàññi day fay rek, waaye du kafaara. Waaw, na ma tukki wàññi bokk, loolu mooy bi ci njëkk. Bi ko ñaareel mooy na nekk tukki boo xam ne tàmbali na ko, nga xam ne génn na ba tàmbalee dem ci tukki ba. Kon bu fekkee mi ngi fi mu dëkk nga xam ne génn gu, kooku day woor. Bi ko ñetteel itam, dëkk bi nga xam ne fi la dëkk balaa fajar a jot la fa génn, waaye bu fekkee dafa xaar ba fajar jot wala mu paase mu door a génn dëkk bi, kooku day woor. Bi ko ñeenteel itam mooy na yéene dog, nga xam ne tukki na, sart yi ñu wax daje na ci ba noppi itam mu fas yéene dog ñàkk a woor. Kon bu fekkee dafa fas yéene woor itam, kooku itam du mën a dog. Bi ko juróomeel nag te mooy mujj bi, na bokk ci na nekk ci koor. Kon ci koor dong mooy waral tukki wàññi, waaye yeneen koor yi ci des nga xam ne koor ngàtt nga rek la, bu la neexee nga woor, bu la neexee nga bàyyi, loolu kenn mayu ci nit ki mu dog. Kon sart yooyu mooy sart yi nga xamante ni moom lañ ciy sart. Bu fekkee nag sart yi am na benn boo xamante ni bu ci manqué la, day fay, waaye kafaara du ko war. Ba mu des nag bu fekkee dafa fas yéene woor ci tukki bi ginnaaw mu daal di dog, nga xam ne dafa yéene woor ba noppi daal di dog te tey ko, loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci ne day fay, day kafaara. Rawat na kon bu fekkee dafa jóge ca tukki ba ba ñibbisi dog ba noppi, ba wooroon ba noppi daal di wëlbati ko daal dog, foofu tam day fay, day kafaara. Waaye lu bokkut ak ñaar yooyu, saa yoo xam ne sart yi sartoon ci ko ci tukki wàññi bi daje na ci ba nga xamante ni mën naa ñàkk a woor rek, lu mu ci mën def day woor rek, day fay rek, waaye kafaara du ko war. Kon juróomi sart yooyu mooy sart yi nga xamante ni moom la ñuy sart ci ki nga xamante ni dafa tukki. Kon na nekk tukki boo xam ne bu ma tukki wàññi la. Bi ko ñaareel mooy na génn tàmbalee tukki. Bi ko ñetteel mooy na tukki njëkk fajar. Bi ko ñeenteel mooy na yéene ñàkk a woor. Bi ko juróomeel na nekk ci Ramadan. Kon sart yooyu mooy sart yi nga xamante ni moom lañ sart. Kon daal ci tënk loolu mooy li nga xamante ni moom lañ tënkoon, ndax koor ak li ci aju moom yaatu na loolu, neexut a wax. Waaye xaj na bu fekkee waxtu yaatu na, xaj na bañ agsi ci laaj, bu fekkee am na yeneen yoo xamante ni yuñ bëgg a leer la, du ñàkk bu ñu ko waxtu mbayee ñu mën ci indi ay leeral.
A'uuzu billahi minash shaytaanir rajiim. Bismillahir rahmaanir rahiim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Kon ñoo ngi jégg lu baax, xëy na bayt yi day bayt yoo xam ne mënul woon a ñàkk ñu bind ko. Ñoo ngi ko bindoon altine bi weesu rek, muy barki démb, ngir fas yéene see martial cun waajur woowee fi bàyyi ko, di suñ nijaay, di suñ lépp, di suñ Siidi Buso Mawlaaya, ngir taxawaayam bu màgg bi mu amoon ci daayira bi, rawatina weeru koor wi ñu ne ak àjjuma yi ñu daan waxtaane. Bismillaahi tey ma way li anna ni daa jot ma way jàmbaar ju màgg ami may ngir li mu jëf ci diina ji. Bismillaahi tey ma way li anna ni daa jot ma way jàmbaar ju màgg ami may ngir li mu jëf ci diina ji. Siidi mu lay laa bëgga way, daay wax ci moom jikko yu rëy, moom yi mu am yu rëy rëy, kenn du ko jam ci diine ji. Usmaanu mooy turam wa, kon kiñ ko tudde du ñàkk bon, mu jël ci moom jikko yu kenn mënta xalab ci diine ji.
Usmaanu mooy turam wa kon kiñ ko tudde du ñàkk bon, mu jël ci moom jikko yu kenn mënta xalab ci diine ji. Lewet ga ak maandu ga ak wayaf ga ak tabe ga ak di jéema roy maamam ja ak bàyyeem ga xel ci diine ji. Daa sopp lool Sëñ Mbàkke far fa baatinam wa ma zahar, waat naa ne man kenn du la cor, yaa taaraloon suñ diine ji. Jikkoy murit saadix la yor, du jëw du jëwlu tey du mer. Jikkoy murit saadix la yor, du jëw du jëwloo te du mer. Kuy kilifaam jox na la cër, du xeebu net ci diine ji. Tabax na daara natt ay jàkka ci lim bu rëy a rëy, moo natt sun jàkka ja, moo natt sun jàkka ja tey ñoo ngi julli ngir diine ji. Paasal na ay gone ci lim bu romb ab dayo ñu dem mottali xaat ñoom li ñu xam ci luy njariñ suñ diine ji. Paasal na ay gone ci lim bu romb ab dayo ñu dem mottali xaat ñoom li ñu xam ci luy jariñ ci diine ji. Bu weeru koor masaana ñëw moo ñuy bindal waxtu yi ciw këyit wu ñuy xamal li xew sun waxti dog ci diine ji. Bu màggalin masaana ñëw day wutu nag du doon wu ndaw, jébbal ko Sëñ Abdu miraw kum mën a doon ci diine ji. Baay Siidi nax na ñépp dem, sa dem gi nax na ñu ne cam, cey bi la bis ak li ci xam nañ dellu xaat ci diine ji. Baay Siidi nax na ñépp dem, sa dem gi tax na ñu ne cam, cey bi la bis ak li ci xam nañ dellu xaat ci diine ji. Nagani daaw yaa ngi sunu biir, ma toog sa wet nga di ma xiir, tel ci lu baax tey lépp leer, antal imaam ci diine ji. Ñun waa Sulam duñ fàtte baay Siidi Mulaay cey jile waay, doonoon sunuy ndey aki baay di sunu wettal ci diine ji. Ñun waa Sulam duñ fàtte baay Siidi Mulaay cey jile waay, doonoon sunuy ndey aki baay di sunu wettal ci diine ji. Ahin li faqdi shaykhina walidina xudwatina wa xaalina xabibina, yaa daan dundal sun diine ji. Sëñ Seyxuna ñu jaale la, sun baay bu baax ba jaale la, sun waay ju baax ja jaale la, ki daan teral sun diine ji. Yaa rabbana yaa rabbana irham waltuf bi shaykhina ustaazina wa xaalina mawlaaya siidim diine ji. Waskunhu jannata naim bi jaahi Ahmad al Halim wa shaykhina Shaykh al Xadim ak li mu jëf ngir diine ji. Asalaamaaleykum.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi ak ci bis bu tedd bi ak ci barab bu tedd bi, muy ndaje boo xam ne ndaje bu am solo la, ndaje la boo xam ne borom bi tabaraka wa taala gërëm na ko, Sëriñ Tuubaa itam gërëm na ko, ndax liñ fi doon waxtaane muy sunu diine, te leen ci sunu diine muy sunu weeru koor, te ki ñu ko doon waxtaane muy Sëriñ Seexuna Buso, lim doon wax nekkut lum làmbatu mbaa lum doon fortu, lum xam lu leer naññ la, loo xam ne jëriñ nañ ci njëriñ lu wér cëng. Noo ngi ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla guddal aw fanam, dolli ko ak wér te barkeel xam-xamam, tamee ko njaboot goo xam ne daañ ko mën ci liggéey bii. Di ko ñaanal mboolem képp koo xam ne lu mel ni ñor na la, moo xam da nga koy jëfandikoo, moo xam da nga koy diglu di ko jëriñoo. Kon bis bii nga xam ne mooy ajjuma ci njëkk ci weeru koor wi, te daayatu Sulamul Wusul ci ndigalul Sëriñ Ceerno xalifa Alxaaji Mbàkki Buso ñooy taxawal bis yi ci weeru koor wii, di ci yëng jëmmal xam-xam, di ci jot li njàngaleem Sëriñ Mbàkki Buso ma, di ci leeral jullit yi seeni farata. Moom lañ taxawal ci weeru koor wi, te bis bu njëkk bi ñu jagleel ko jàmbaari islaam ja, taalibe Sëriñ Tuubaa ba, nit ku baax ka jëriñoon bindeef yépp, muy Sëriñ Siidi Buso Mawlaay, ak mbokka mu tedd mu baax ma Sëriñ Buso bi Buso mu Sëriñ Njaaña. Ñoom ñaar ñu bokk Sëriñ Mbàkke.
Muy ñaari jëmm yoo xam ne jenn jëmm la, nit ñaari ñoo xam ne dañoo bokk ay jikko, dañoo bokk ay melokaan. Kenn ku nekk waar wa nga féete woon danga caa doonoon jàmbaar joo xam ne ñëpp dañ koo seere. Ay jëmm lañ yoo xam ne ba ñu leen ñàkkee mënuñoo am ñu mel ne ñoom, lu ñu amaat dañ cey jàpp. Fa tabaarakallaa, borom bi jeexalul dara nag, waaye ñoom amoon nañu ay qualité yoo xam ne Yàlla moo leen ko jagleeloon. Kon boo waa Sullam wutee bis bii di ci fàttaliku ñaari jàmbaar yooyu, Sëriñ Sidi Bousso Mawlaay ak mbokkam ma Sëriñ Mbusoobe Bousso, jëf ju rafet la joo xam ne waa Sullam def nañ ko. Ñoom nag dañoo wax ne li tax ñu def bis bii di ci fàttaliku Sëriñ Sidi Bousso Mawlaay, jëmm la woon joo xam ne jarar na ko lool, ndax dundam gépp da koo jeexaloon ci liggéeyal islaam, liggéeyal jullit yi, liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ndonol maam ju baax ji Alxaaji Mbàkke Buso. Guddeem yépp, bëccëgam yépp, alalam yépp mu jeexal ko ci tàkk. Ànd nag ñoom ci liggéey bii ba bis nekk daaw bi ñu koy tëj, tàmbali ba ba muy jeex, sëñ si da ko ànd ak ñoom ba ci bis bu mujj ba mu wax ca kàddu yu yéeme yu rafet yoo xam ne kenn mësu dégg mu wax ko. Ndeke woo kàddu yi tàggatoo la. Waa Sulam nee na kóllëre googee nag ñu amoon ak sëñ Sidi Bousso Mawlaay moo tax ñu sàkk bis bii di ko fàttaliku. Waaye ñoom ba bañ koy fekke par kenn kenn, Yàlla na ko Yàlla yeexal, duñ ko fàtteeti mukk. Dañ koy fàttaliku ci saa su nekk, ci bis bu nekk, ci at mu nekk, ci weer wu nekk. Ndax ñoom ne seen jëmm yi, seen xam-xam bi, seen doxin yi, lépp day sëñ Sidi moo leen war na aw yoon, teg leen ci aw yoon. Kon duñ ko fàtteeti mukk. Lépp lu ñu def ci xeetu jaamu Yàlla dañ ko ci fasaale, di ko ci yéene waale. Ndax sëñ Sidi dem na, waaye nag mi ngi fi ba léegi di ànd ak ñoom, ndax xam-xam ba ak lam defoon ci bindee fi loolu dara du ci seey. Kon ñoom ñi ngi sant sëñ Sidi te di ko ñaanal baax, tudde ko bis bii te di ko yéene baax a baax. Ndax ba bis bi bañ jullee subaa ba noppi, jàng nañ ay kaamil, defal ko, hàddiyal ko ko, ñaanal ko ko, Yàlla defal ko ci téere jëfam yu tedd ya. Ñaanal njaboot gi fi bàyyi itam, su borom jàppal leen, kattanal leen, taxaw leen ba sëñ Sidi fa mu yemoon ak goppam ba ñu sof fa seen gopp di ko bay ba weer wi set wicc, dara bañ caa booy. Kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne mooy kàddu yi waa Sulam, kàddu yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko ci Sëriñ Seexuna, moom mi nga xam ne moo mag ci njabootu sëñ Sidi Bousso gi. Sëriñ Seexuna ne gannaaw bi mu sante Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, sant Sëriñ Tuubaa bu baax a baax, sant kilifaam yi nga xam ne ñoo ne ci dëkk bii, te ki jiitu ci kilifa yi mooy Sëriñ Cerno Bousso, xalifa Alxaaji Mbàkke Bousso, di ko ñaanal Yàlla mu bàyyi ko fi, wéral ko ba ay naalam yépp mu àggale ko, ba àggale naal yi kilifaam yi ko jiitu woon. Sëriñ Seexuna nee na moom nag bi mu ñàkkee waajuram wu tedd wooyu muy Sëriñ Sidi Bousso Mawlaay, la muy metti metti, la muy jamp jamp, la muy tiis tiis, daa woyof mujj woyof toy ci kawam, ndax da ko wóor ne moom dong ñàkkut, waaye umma islaam, waaye njabootu Sëriñ Tuubaa gi, waaye njabootu Mbusoobe gi wala Gede gépp ñoo ñàkk. Taxaw nañ ci taxawaay boo xam ne ànd nañu moom àndaay woo xam ne nii woyofal na lool njàqareem, dalal na lool xelam. Te loolu mi nga tàmbale ci Cheikh Seydil Muxtaar bi nga xam ne mooy xalifa des mourides ba cekka ci gën a tuuti, ñëpp ba ko yëg, ñëpp a ko ànd ak moom, ñëpp a jàpp. Mu wóor ko ne nag bët ya ko sëñ Sidi doon xool ak fa mu doon xool dëkk bi, ñoom seen bët yooyu wàññeeku nañ dafa jëm. Ñaan yam doon ñaan ak lam doon liggéey, ñoom ñëpp wàññeeku nañ di ko yéene, di ci ñaan baax ngir Yàlla loola jëm kanam. Sëñ Seexuna ne loola xelam dal na ci bu baax a baax. Kon mi ngi ñaanal kilifa bi ci dëkk bépp, seen taxawaay Yàlla na ko Yàlla yàggal bu baax a baax. Nee moom nag foog feek mi ngi leen di gis ñu ne ci kanamam, jàqut, tiitut, ndax dañuy wóor ne la sëñ Sidi mu laay yéene woon ci moom, lam bëggoon ci moom, ña ngi koy bëgg ci moom. Te sëñ Sidi kenn la woon, moom ñoom mbooloo lañ. Kon xelam dal na bu baax a baax. Mi ngi ànd ak Yàlla, di ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ànd ak Sëriñ Tuubaa, di ànd ak yéen ci liggéey bu tedd bii mu fas yéene nekk. Nee mi ngi sàkku ci yéen ngeen ñaanal ko baax ba lépp loo xam ne sëñ Sidi nisaroon na ko ci xam-xam, nisar ko ci liggéeyub Sëñ Tuubaa bi, nisar ko ci trois sëñ Mbàkke Buso ji, lam ca doon dox lépp, ngeen ñaanal ko moom ak ñi mu ko seqal ñëpp, ñu dox ci ay jéego yoo xam ne dana kawe njort. Nee mi ngi beral cant nag waa daayira Sulamul Wusul, ndax ñoom ay ndaw lañ yoo xam ne seen guddi ak seen bëccëg gépp dañ koo def ci liggéeyal islaam ak ci liggéeyal sëñ Mbàkke Buso. Te ne loolu lu mu am lu ko leer la, lu mu gis la, lu mu dund la. Àndoon ko waajur wa sëñ Sidi Buso Mawlaay. Bi sëñ Sidi làqoo nag, ñu jóg taxaw, ñoom daa mel ne dañoo gën a laxasaayuwaat, dañoo gën a jaajuwaat, Ngir bañ tool bi am benn ñax nekk ci. Kon ànd ak moom ci bis bi ba bis bi tey ñëw ñu ñaanal ci seen Sidi, waxtaan ci ay mbiram, tuddee ko bis bi. Nee na loolu seen xol set na ci, seen xel dal na ci baax. Ñi nga ñaan Yàlla yéen ak moom ak mboolem jullit ñi ñu yàgg koo dox ci yàgg koo ànd ci barke Sëriñ Tuubaa. Nee na seen xolam sedd na, moom njaboot gépp, bokk yëpp seen xol sedd na, seen xel dal na baax. Kóllëre gii nag ngeen am ak moom, moom it fas na ko yéene am ak yéen, lépp lu ngeen nekk mu nekk ci ak yéen, ndax kenn la woon ci yéen. Waaye bis nekk tey nag gën naa joxaat boppam waa Sulamul Wusul, joxaat na boppam islaam, gën naa joxaat boppam dëkk bi, lépp loo xam ne ña ngi ci rek ci luy dund islam. Sëñ Cheikh la nee na moog ñi mu ko seqal ñëpp fas na yéene ànd ak ñoom ci loolu insha Allah. Kon mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen ñaanal bu baax. Liggéey bi Yàlla ko Yàlla jëme kanam, at mu ñëw muy gën di yokk ba faaw. Te liñ ñaanal seen Sidi muy yërmande ak njëggal, Yàlla ko ko Yàlla jox fa mu nekk. Di ñaanal njaboot gi yëpp, Yàlla jàppale leen, kàttan leen bañ mën a aw tànkam yooyee. Kon ci tëje li ñuy tëje nag mooy ni nga xam ne moom la fi sëñ Sidi nekke woon nag. Kon jullit bu nekk war na cee gën a góorgóorlu bu baax, soññi ko waat ci bu baax, te xam ne àdduna lépp ci ak ñett lay mujj. Sëñ Sidi dem na, waaye daa mel ne mi ngi ci dëkk bi, daa mel ne mi ngi ci biir daara ji, jógu fi benn yoon. Ndax fa fus bi ilmin tais ayyan bihi abada annaasu mawta wa ahlu hilmi ahyaaw. Sëriñ Tuubaa nee woon na xam-xam moom ki ko am ku nekk na nga yéene ci ngay dund dundu àdduna, di ci dund dundu àllaaxira, ndax nit ñëpp dañuy faatu, waaye ba xam ñoom dañuy dund, duñu faatu mukk. Sëñ Sidi Moulaay ba àddunay tukki du fi jóg, ndax njàngaleem ma ak jëfam ya farakallaahu, xol set na ci baax a baax. Moom sëñ Sidi nag Yàlla da koo xaasaloon mu am yarub doomi sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Mbàkke Buso ni mu yare woon njabootam gi, sëñ Sidi fekkewu ko woon, waaye yar boobee la doon dund, moom la yoroon bu baax a baax a baax. Bu sëñ Mbàkke dellu si waatoon jamono, bokk na ci ñi nga xam ne duñ soppi seen toogaay ca doxin wa, ca liggéey ba, ca sell ga ak ca pas-pas ba, ak am mën a am àdduna wan ko gannaaw ak liggéeyal jullit ñi. Loolu la fa sëñ Mbàkke nekk woon, moom la yare woon ñi mu njaboote woon ak i taalibeem. Waaye sëñ Sidi Moulaay nag yar boobee dafa ñëw toq ci kawam, doon ko ci mu doon ko ci saayir ak baatin. Loola jagle ko ko Yàlla jog la jox la, bëgg koo mën a mel du tax nga mën koo mel. Kon nag jullit yëpp nag nañ dox jëm ci jikko yu tedd yooyu am melokaan yooyu, ndax bu ëllëgee ñu koy waxtaane mu nekk lu rafet, mu nekk itam bind yoo xam ne dañ koy jàng ba faw te dara du ci jeex. Kon sëñ Cheikh naa sant na bu baax, gërëm na bu baax waa Sulamul Wusul, gërëm na bokk yi teew ci bi jotaay bi yëpp. Mi ngi ñaan jotaay bi ñu fekkaat ko at yu bari, teel a nangul, defal nu ak nangu, defal nu ak njëggal, te Yàlla téyel nu bakkan yi ak ruu yi ba déwén ak jàmm ak déwén yu gën a ëpp yi, kenn bañ a manqué ci daraja Sëriñ Tuubaa, te jàngoro ba waaye am ak jafe-jafe Yàlla saafara ko bu baax. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf sëñ Muxtaar Bousso ci jotal gu jotal bi nga jot bi nga jotal. Yal na Yàlla bàyyi la ak sam xel, def dolli te dolli ñu ko. Xam naa ni sëgam waxtu waa ngi jege. Kon sëriñ Ndaam Abdourahman um sëñ Modou Mamoun may wax ci kàddu daayira bi, mbooloo mi, wax ci seen kàddu, jotal seen kàddu ba luñ ci waxtu wi may. Sëriñ Sidi daaw bi ñuy tëj, sëñ Sidi Bousso daaw bi ñuy tëj ci koor gi, daa waxoon wax bu yéeme fii, moom laa ko mës a déggee. Sëriñ Sidi daa mës a wax ni Sëriñ Tuubaa musta tërbiya gone, Sëriñ Tuubaa musta gone da daa jàngi xam-xam, te muy dëgg gu wér mu kon léppam xam-xam la woon. Kon sëñ Ndaam bala ngay jël sëriñ Sërif Bousso incha allah, bu sëñ Ngede Bousso bay sëñ Njaañi mooy waxtaan ajuma ak jàmm incha allah. Ñuy ñaan nag, xam naa ne ajuma ju njëkk ji sax moo xat moo tax yëf yi xaw a sooxe, waaye bu ñu sañoon booy joxe li gën ña gën nangu, ña bokk ña gën danañ ko nangu, ndax xam-xam boo ko dee joxe, bu ñu sañoon kilifa yi ak mbooloo mi luñ gën a teew ci barab bii rek dañuy gënal. Kon ñu ngi sant ñi teew ñëpp, yal na Yàlla doon leen wéetu dolli ñu ko, yal na Yàlla faj seen aajo, faj sunu aajo.
Di leen baalu àq te di leen bal àq, di ñaan Yàlla defal ñu njëggal ak yërmande ak ay xeewal ci daraja weeru tedd wi. Di nuyu kilifa yi fi teew yépp, di jéggalu ci kàddu yi nga xam ne moom lañ yëkkati ci seen kanam. Da di ne ndigal la rek, te moom it moom bu ndigal xasee ba jóg la neen wartu nekk yitteem du mottali ndigal loolee def ca kem kàttanam. Kon waaw daayira Sulamul Wusul ñoo ma yebal ne naa wax ci seen kàddu ne ñi ngi sant mbooloo mi yépp, di sant suñu kilifa yépp, di ci jiital Serigne Thierno Bousso moom Serigne Mawlaay Bousso mi nga xam ne moo toogee jotaayu Serigne Mbacké Bousso, te taxawaay bi lépp rafet. Di gërëm bu baax kilifa yi nga xam ne ñoo teew fii ci jotaay bii, ñu mën cee tudd ñi nga xam ne sëriñ bi yabaloon na leen fi, muy Serigne Mahamadul Mamoun Bousso al imam, Ñaan Yàlla suñu Boroom mu dolli ko taxawaay, gën koo dëgëral ci ubbi bi nga xam ne def na ko fi, ci ubbi bu rafet, yàgg koo def ba ñu tàmbalee ba léegi, mu ko ànd ko ñun di ko taxawee taxawaay bu rafet. Ci noonu mu fi jaaree, ñu ngi sant bu baax Sëriñ Alxaaji Buso Ñanga, moom it taxawaayam rafet na lool ci ba ñu ko tàmbalee ba léegi. Di nuyu it kilifa yi nga xam ne teew nañ fi yépp, ku ci mel ne Sëriñ Cheikh Bousso al imam mi nga xam ne moo taxawee ci jumaa ji, ak ñi nga xam ne moom la ñuy wax Sëriñ As Bousso, moom it ñu ngi koy sant bu baax ci teewaayam. Di sant bu baax Sëriñ Cheikh Mbacke Guédé ci teewaayam ak ci ak jàppaleem, ñëw na ak ay xéewalam. Di sant bu baax Sëriñ Maxtaar Bousso mi nga xam ne moo fi doon jël kaddu ci ñi nga xam ne ñoom la ñu darajaale woon bis bi, di leen ci fàttaliku, di leen ci ñaanal, muy sunu waajur yooyu, sunu sëriñ yooyu, sunu maam yooyu nga xam ne taxawoon nañ ñu, teete ñu, wan ñu yoon, yar ñu, jàngal ñu loo xam ne defal ñu lu bari loo xam ne suñuy waajur defuñ ko ci ñun. Mën nañ ne li ëpp ci ñun wala li gën a baax ci ñun wala li ñuy tànn ci ñun, ñoom ñoo ko def ci ñun. Ñu mën am fitu bu leer man taxaw wax ko, ndax wax dëgg Yàlla ay ndaw lañu, waaye xàmmee nañ lu baax ci mu néew wala mu bari. Kon ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaanal suñu Boroom mu dolli leen leer, dolli yërmande ci ñoom, foofu njaboot gi, gën leen a jubóole ak mbokk yépp, gën leen a yaatal, gën leen a dolli ay xewal ba taxawaay bi na mu ko taxawee woon rek ñu defee ko nu kawe njort. Ndax continuité rek lay doon, ndax ku ci nekk ci ñun, ci ñu jaaroon ci daaram bi ñëpp, ku ci nekk wan na la yoon woo xam ne boo ca jaaree di nga mën a uuf njaboot, di nga mën a yar ak mbooloo mu baree bari, teg leen ci yoon. Kon Sëriñ Sidi Bousso, Sëriñ Bousso bi Bousso, ñoom ay membre lañ woon nag ci Sulamul Wusul yoo xam ne mën nañ ne ay keno lañ yu dëgër, yoo xam ne seen xam-xam, seen alal daw ko fekk ci sulam bi waxtu wu nekk, ci màggal gi, ci koor gi, ci Laylatul xadar, ci taxawaay bu man di doon ñoo ngi ci. Sëriñ Sidi moom dafa demoon ba daanaka li muy communiquer ak ñun sax, ñun ci suñu biir sax mënuñu ko woon. Taxawaay boobu feeñ na ci ñun lool lool lool. Bu ngeen gisee jotaay bi ni mu mel nii, ku ne xam ne taxawaay boobu wax dëgg Yàlla manqué nañu. Ñu ngi ñaan suñu Borom gën koo dolli xéewal, gën koo dolli ay leer, di ñaanal suñu ba waajur yi nga xam ne ñoo fi des, suñu Borom gën leen fa yàggal, gën leen fee dëgëral. Seen taxawaay bi rafet na, rafet na lool ci ñun. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaanal Sëriñ Thierno Bousso mu gën fa yàgg lool te gën a wér, ba li mu yéene liggéey Sëriñ Mbàkke Bousso mu defee ci lu kaw njortam. Kon waa Sulam bi ñu ngi sant ñëpp, ñi ñu tudd ak ñi ñu tuddul, suñu waajur yu jigéen yi ci kër yi ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci jullikaay bi dañuy déglu ñëpp, ñu ngi leen sant di leen gërëm, ak ñi bëggoon a teew te teewuñu, ak ñi nga xam ne seeni ndaw ñëw nañ fi, ak ñi nga xam ne seeni xéewal teew na fi, ku ci mel ne soxna Gàdd Bousso mi nga xam ne moom bañ ko tàmbalee ba nëg ni ajjuma ju jot ay xéewalam teew, ay berndeem yu bari teew, ñu ànd kook ñun ci ni mu koy liggéeyee. Waaye liggéey bi liggéeyam la rek, loolu mu xamee ko noonu duñu jàppalee ni nga xam ne du xaar sax ñu soññ ko, daanaka mën nañ ne moo ñu ci soññ. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ko ñaanal suñu Borom gën koo dolli wér, gën koo dolli kattan ci barke Seexul Xadim. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Kàddu yooyu la ma waa Sulamul Wusul yónne woon ne naa ko jottali. Lu ci dëng ngeen jéggal ma, te xam ne xëy na bett ma la, waaye du lu ma waajoo woon, ndax ñi ma yónni mënoon nañ ma ko gën a wax, ñoo ma gënoon mën a jotal.